Woon néegi Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, guddi sax buy naafila, Aïcha neen su ma bëgg saay tànk du man sujjóot ndax xat. Xoolal li ñuy rawante tey ci àddina: maa la ëppi oto, maa la ëppi kër. Dégg nga, genn kër nga am mooy xabru, bàmmeel. Abu Darda, Abu Darin daa am ko dugg néegam, gis mu néeg loolu ay bagage, ndeysaan. Mu ne ko: "Ah yow, ana say bagage?" Mu ne ko: "Am naa ko de, waaye daa ko yónnee saa kër ga, ma ngi saa kër ga." Mu ne ko: "Gën kër?" Mu ne ko: "Bàmmeel, foofu mooy saa kër." Képp koo xam ne rob nañ la ci biir bàmmeel, fekk alxuraan a doonoon sab nawle, moom nga defoon, maa ngi juum de, moom nga defoon mu nekkoon sa wéttal, moom nga defoon mu nekk sa àndandoo, hee, bu ñëpp ñibbee nga des faak moom, mu desuk leer. Hunaalika yahnihi maqilan wa rawdatan wa min ajlihi fi dirwatil izzi yujtala. Sëñ Madi, nga baal ma, man daanaka fii ne ay ab pël boo ko waxtaan loo ci lu dul ay nag, da nga koy sonal rek. Man ci afaan laa mën a wax. Lii nu bokk ci lay wax. Mën naa am sax xëy na ci biir li nu bokk dana ci génnaale li ngeen soxla. Waaye gis nga, yow mii ak ku mel ne yow, jàpp leen ne yéen a gën ci kaw suuf. Bu leen ko ndamoo nag, waaye na ngeen ko gëm. Rasulullah moo leen ko wax, ki nga xam ne wa ma yantiqu anil hawa, moo ne: xayrukum man taallama alqur'ana wa allama. Li gën a neex ci kaw suuf mooy nga toog di jàngale alquran, ay dong wër la, ñëpp di wax waxe Yàlla, ñëpp di wax waxe Yàlla. Kee naan innama sabilu, kee naan lilladina ahsanu, kee naan wa ma min dabba, kee naan wa ma ubarri'u, kee naan afama ya'lamu, kee naan alif lam ra, kee naan wa qaala allahu, kee naan subhaana alladi asra. Sa nopp bi fees dell ak alxuraan, wallahi alazim. Waaye sëñ bi, coow loolu foo koy jëlee fudul alxuraan? Fan demal ca ministère, coow la fa nekk, nga dem ca garage ba, coow la fa nekk. Coowul alxuraan ci daa rek la am. Ñëpp yi wax te ñi wax ñëpp wax Yàlla la ñuy wax, nga nekk ci biir. Yow yaay kan ba Yàlla may la loolu? Thumma awrasna alkitaba alladina stafayna min ibadina, fa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil xayrati bi idnillah, dhalika huwa alfadlu alkabir. Jannatu ad, subhanallahi alazim, la ilaha illa Allah. Gis ngeen, yéen ñi jàngale alxuraanul karim, lépp lu ngeen geesu te du alxuraan, yéen a ngi war Yàlla, war Yàlla laa wax, yéen a ngi koy def. Na dooni milliard du tus. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa xayrun mimma yajmaun, huwa xayrun mimma yajmaun. Lépp lu ñuy dajale, lépp lu ñuy dajale, alxuraan a ko gën. Lépp lu mën a doon laa wax, alxuraan a ko gën, ndax melow Yàlla la, melow Yàlla. Wa huwa alkitaabu alladi man kaana xaadimahu shaka lahu al ilmu wal amalu wa shiyam. Loolu Sëñ Tuubaa wax. Téere bi ku ko liggéeyal, sa ñett dana sell, sa xam-xam dana sell, say jëf dana sell, say jikko dana sell. Zaka lahu al ilmu wal amalu wa shiyam. Nañ jëm ci alxuraan te bàyyi, du ma wax caaxaan yi, ndaxte ay mag laay waxal ak ci ay ndaw, waaye man damaa jàpp ne lu dul alxuraan rek caaxaan la. Loolu laa gëm man. Yii ngeen di dégg ñu naan dañ koy teg ci alxuraan di ci neexal ay gaay, bu mu fàbbi kenn ci nun. Sunu mag ñaa ngi nii, sëñ Ahmad Saxiir, sëñ Ahmad Saxiir moom bu jëmu jooju moom bokk na ci ñi ma gën a yéem ci àddina. Maanaam pas-pas bi moom a jaaxal. Su ma sañoon fay donga bi, fay baayam, fay yaayam, fay ñi koy jàngal, te du ma leen bëgg gisaat lu ma yemal xiyam. Sëñ bi, xoolal ixlaas gi. Sëñ bi, bagaasu àllaaxira ngeen yor, yéen waa alxuraan, bagaasu àllaaxira ngeen yor, yoru leen bagaasu àddina. Loolu moo tax àddina du leen jublu. Su ngeen demee bay waaj a jublu àllaaxira nag, te bagage bi nekk bagage boo xam daa walaabal foofee ngeen jëm, gis ngeen àddina daal di ñëw. Moo tax ku ci sellal rek te Yàlla tax, te doon jàngalekat boo xam ne nga dëggu, boo demee bay waaj a génn àddina, da gis teraanga yépp day ñëw, ndax bagage bi nga yor léegi bagage u àllaaxira la léegi, di wala batul àddina. Ki jàngoon leneen nag, bagage bi bagage u àddina la, moo tax àddina gaaw jublu. Waaye bu demee ba jege fële, bagage ba wala balut foofu. Wa man araada al axirata wa saa laha sa'yaha wa huwa mu'min fa ulaika kaana sa'yuhum mashkura. Bu ñuy dee, nañ dee ci alxuraan ji. Buñ doon xëy di lekk cox cox laa wax, cox nañ ci nekk, moo wecc lépp. Xam nga danga boo ci nekkee, ndeysaan ñi.